Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaare fu waaye nekk si réew mi ak si bitim réew, yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi, tey ñu ñëw fii jàmm gën jël si ki nga xam mooy Liss Ndiago, ginnaaw combat bi mu amoon démb muy le 22 janvier si digganteem ak Ardo bu Golf Gaynde. Ñu ciy félicité ki nga xam mooy Jax Production. Wax dëgg Yàlla, mu nekk promoteur boo xamante bi nii, macha Allah, promoteur boo xamante ne bu tëggee ahlu làmb, monde làmb ñëpp wuy si ko, macha Allah, moo xam muy lutte simple, lutte avec frappe. Démb nag mu boole ñaari espoir, boole ñaari xale yoo xam ne promoteur yëpp bëggoon seen combat, Yàlla jagleel ko ko, mu tëgg leen démb fële ca Arène nationale. Mu nekkan combat bu neex nag, combat bi jeex na si jàmm. Liss Ndiago am ndam ci kaw Ardo, ñu koy félicité bu baax a baax, di encouragé ki nga xam mooy Ardo. Di nuyu waa réew mi, waa bitim réew, di souhaité Abdou Tall bu xarañ loo joyeux anniversaire. Maa ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Moom suma waay la, lu mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Kanji Production, le PDG, maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Moom tamit démb ñëw na appuyé ci jour bi, jàpp ci li nga xamante ne mooy làmb ji, sponsorisé ki nga xam mooy Jax Production. Jax aussi tamit yombalal ko ko bu baax a baax. Ñu leen di jaajëfal ñoom ñaar ñëpp nag. Moo Njaay directeur, maa lay siyaare, Séeri Modo bu baax a baax. Liss, daa mel ni boo yaa ngi ci téléphone bi, da maa lay siyaar baax, di la bëgg.
Ajo moo ànd ginnaaw ma sant Yàlla, sant Yeesu Kirist bu baax. Waaw, di sant Yeesu Kirist kii Mariam Selma. Waaw, di bëggee ñëpp, di nuyu àdduna. Waaw, di wax ne gaan jërëjëf Sëñ Saliou, di nuyu booy yëpp, di nuyu diaspora bi, di bëggee ñëpp, di nuyu képp ku bëggee Liss Ndiago. Waaw, di nuyu Jon bu baax. Waaw, di bëggee ñëpp, bëgg naa ñëpp, waaw.
Léegi si loo nekk, da ngaa xaw a sedd quoi, nu mu demee nii?
Non, seddu ma sax. Waaw, damaa gëmmentu rek. Billaay, ak sonn waale nii, coono bu démb bi.
Masa coono kon.
Nice.
Ok, nga doon waaj combat bu am solo sa carrière, sa diggante ak Ardo. Nan wàccaay combat bi, nan la demoon? Parce que kenn mënu la gis fenn, bu la woowee pour jot la sax problème lay doon quoi. Dama mujj obligé ci Laurent laa la mën a jote, mënu ma la jot fenn.
Nice, waaw, parce que combat bi maanaam dafa nekkoon combat boo xam ne boo dañ faa tegoon jeexal.
Waaw.
Waaw, dañ faa teg jeexal ñun ñëpp. Waaw, làkkatul loolu, combat bee ko laajoon, xam nga, te waajal nañ ko, Yàlla suturaal nañu si ko, waaw. Billaay.
Ok, démb nga dugg si stade, fekk waa jàmm gën, donte da nga jóge ci defet, ñëpp fees stade bi dell. Démb ban yëg-yëg nga am bi nga dugg see ci stade bi gis leen?
Waaw, maanaam ñun ay doomu jàmm gën lañ. Am di profité tam di sant tam képp kuy bëggee Liss Ndiago rek. Waaw, maa lay bëgg bu baax, oma sa fay quoi. Di la wax ne kontaan naa bu baax a baax a baax. Waaw, di la wax ne tamit, xam nga, Yàlla na Yàlla taxaw bu baax. Waaw, parce que tamit avant tamit loolu maanaam Yàlla rek moo ko def si nit. Waaw, mais maa ngi bëggee ñëpp quoi. Waaw.
Démb façon tuus bi nga tuus, xanaa répétition la.
Waaw, répétition sama géwél Makumba. Waaw.
Macha Allah.
Lu mu tëggul baaxul.
Da nga yëg sa bopp ci tëgg mi wala da nga ñëw bay saan moo?
Non, maa ngi moom depuis Mbapat ñooy ànd. Waaw, xamante nañ bu baax.
Defati na maninam daal.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ne démb tamit dañ fee am li nga xamante bi mooy surprise, muy Siteu ñëw, maanaam pousser la vers la victoire, stade bi fees dell, coow li bëri. Yëgoon nga ne dina ñëw ci làmb ji?
Waaw, yëgoon naa ne ñëw, parce que bu jógee États-Unis ñëw tamit, ginnaaw Yàlla man maa tax mu ñëw quoi.
Macha Allah.
Waaw, man maa tax mu dagg bi ñëw, xam nga. Waaw, déggante nañ, jënd na bolok booy dem stade ak yeneen ak yeneen. Waaw. Mooy loolu quoi. Lu mu wax mooy victoire, victoire am la rek. Waaw, parce que tamit lu mu def si ñun rek, jàppal ni ay rakam la ko defaral. Voilà, kon lu ma leen doon wax rek, ñun buñ gisee luñ soxla si Siteu, duñ ko tàggu, dañuy ñëw rek jël ko dem.
Macha Allah.
Waaw, parce que suñu mag la. Voilà, noonu la demee nag.
Macha Allah. Bi nga dugg see, nga dugg si ak confiance, mel ni maanaam nekkoo ci bis bi, concentré woo, defoo dara, dugg si légèrement. Lan moo ko waral démb ci oto bi avant ngay wàcc?
Ma ñëw concentré wu maanaam.
Pas concentré wu, ñëw rek firi quoi.
Waaw, lamb la.
Toogal, toogal, bàyyi ko, toogal.
Lamb la quoi, yaa ngi dégg. Ñun maanaam bis mënul tey, mënuñoo jaaxal quoi, wala bis mënul rëy si ñun. Waaw, parce que maanaam jaar nañ mbapat tamit, yàgg nañ ànd ak ay mbër. Bis bu ne jaar nañ ko, bis bu ne bëri nañ ko. Waaw, tamit dem bay bëri grand combat tey, bis bu ñu jaaxlee wala mooy loolu, dañuy bàyyi bëri kon. Waaw, bis la rek.
Ok, nan nga gisee Ardo démb? Moom tamit moo la jiitu ca stade ba, andi mbooloo bu bëri.
Waaw, moom démb gars yi wuyu si nañ ko tamit, waa Parcelle, yaa ngi dégg, te làmb noonu la. Wuyu si nañ ko, yaa ngi dégg. Waaw, dooleel nañ ko tamit, entraîné indi na état bu baax. Waaw, macha Allah, entraîné moom indi na jom, ful ak fayda. Mais Yàlla moo ànd ak man quoi. Waaw, di ko encouragé bu baax. Waaw, di ko wax ne tamit nag góorgóorlu rek. Parce que tamit waaw, mun naa daan keneen ku dul moom quoi, pour man, waaw.
Macha Allah, bi ngeen duggee avant ñuy ñëw ci combat bi, lu ngeen doon waxante? Daje ngeen ñaari yoon ba ñetti yoon.
Waaw, loolu lu ñu la wax, maa moom la si biir géew bi rek.
Ngeen def mbër de xaw ma nag.
Waaw, maa moom la rek si biir géew bi. Xam nga rek affaire mbër la. Waaw, waxtaan, xam nga. Waaw,
Daa ñëw ci yow kay nga rocci béjjën.
Non, loolu affaire mbër la.
Lu fa xew?
Nice. Non, waxtaan la rek, làmb loolu ah, làmb moom ak Voilà, dañ kaa waxtaanee quoi, maa ngi moom.
waxtaane. Ok.
Waaw.
Léegi waxtaane ngeen ko, arbitre bi sifflé na, génn seen digganteen. Ban stratégie nga teg pour bëree moom?
Stratégie boo teg mooy ñëpp dañu ma ne ma tey déglu ko quoi. Waaw, parce que nee nañ man maanaam du ma xaar mbër. Bu arbitre sifflé damay ñëw. Te tamit nice, loolu bokkoon na tamit si loo xam ne nii mooy loolu. Léegi booy ndaw yi sax, ba si xale ndaw yi, bu ñu ma xoolee dañu ma jëlal sa temps. Bul yaa xam ne boo doon bëri fii ba suba sax ñun dañ lay xaar. Waaw, mu ne nag kon man moom ma som boobu quoi, dama ñëw def loolu. Ma ñëw jël sama temps déglu ko, ñoo bokk bis man ak moom. Ma cokkaas ko, ñu bëre di xeex xeex yi sew. Mais gis naa ne moom parewul sax pour ñëw. Ma ne baa ma ñëw décider daan ko dem ko waa waaw.
Nan nga ko daane?
Waaw, damaa jël tànk bi, mu daw ngàll tànkam ci kaw, ma guitare ko.
Ok, démb yaakaar naa ne bett nga amateur yu bëri ci ñi la xamul, parce que façon jël bi nga xamante bi nii daan nga ko Ardo, am ñenn ñu la xamul, dëkkuñu jàmm gën wala topp ñu la, xaaruñu ko woon ci yow.
Waaw, pour man de maanaam loolu du dara sax, barki Seydina Muhammad. Loolu booy may ànd ak tournoi fu ne, dama doon bëre tournoi samedi de daan benn catégorie daan ma kuñ daan da ngay disqualifié. Waaw, da ngay bëre samedi ba 3 heures du matin nga dem tëddi nelaw, dimanche da ngay ñëwaat bëriwaat ba ay 4 heures moo tal te mu daan bëri di ko jël di ko indi fii. Voilà, waaw, maanaam nit ñoo xam wala li nga wax rek, ñi xamul ko waa na leen bett. Donc xam naa man ñi ma war a dajal après si làmb, maa na ko doon wax fii avant, ñi war a dajal si làmb, waaw, du genre booy ni sax. Waaw, kon moo demee di bu ma ba booy bu ñu amee ay détails yu ndaw sax, yeneen adversaire yi ma war a am dañuy gis sama faay quoi. Waaw, te loolu maanaam du yoon. Waaw, damay yor a confirmer dem si leneen waaw.
Ok, mu nekkan combat jànq nag, nekk combat bu am coow, génnee na fi soowu rap, xam nga duggoon jàmm gën, am nu mu fi def, jële fi victoire mu neex lool, mu duggaat fi am lu mu leen wax ba waxaale ko sa frère Laurent Ndiago.
Waaw, moom rappeur la, man mbër laa.
Rappeur plus mbër.
Te arène ba feenee maanaam rab am fa, mbër bëre moo fa am. Waaw, rappeur am mbër bu ñu fa dajee rek, waaw. Ku ne da ngay jël li ngay def rek, moom jël na li mu doon def woon. Waaw, man jël naa tamit li ma doon def quoi.
Ok, lamb ji jeex na, en tant que frère loo koy wax?
Waaw, di ko encourager rek comme li ma la wax nii, parce que maanaam mun naa daan keneen ku dul moom. Waaw, amaan tamit lamb ji coow jum si am sax moom amaan tamit mosu ko am. Yaa ngi dégg? Waaw, tamit di ko wax ne mu góorgóorlu nekkaat si entraînement yi. Waaw, fi mu nekk nii, fu mu xas a dugg nii nii daan naa ko, mais tamit taxul mu wàcc foofu noonu. Waaw, jógewu fa, dina am yeneen adversaire bu baax. Waaw, incha Allah di ko ñaanal jàmm rek ba may beneen combat bu dul waa jàmm gën. Waaw, bu dul 100% jàmm gën bi. Waaw, Yàlla defal ko ndam quoi.
Yaa ngi si ñaata combat?
Man maa ngi 8 combat. Waaw, 6 victoires, 2 défaites.
Macha Allah. Mi ngi noonu, yaakaar naa bala ñoo dugg ci potentiel adversaire yi di moins, mi ngi ci 8 combats, 6 victoires, 2 défaites. Yaakaar naa ne moo daan Sangomar, moo daan Boy Paul, moo daan Rendi Sega, moo daan Général Kayre, moo daan Caatu Rëbës, moo daan Ardo. Loolu mooy 6 victoires yi. 2 défaites yi mu am, Ahmed Lagros moo ko daan ak ki nga xam ne mooy Tafa Mbër. Muy palmarès boo xamante bi ni macha Allah am na solo, say morom yaa ci gën a néew défaite di deux défaites, macha Allah. Léegi fan nga jëm nag?
Waaw, fu ma jëm nii nii nii. Ngoon booy. Waaw, instant ci ndey tàq moom. Waaw, ci ndey tàq moom, mais fu ma jëm nii booy ñooy décider rek.
Booy yi nii.
Jo laal booy moo la fu ma jëm.
Waaw, dinaa ñëw ci booy bi léegi, cin tàkk na, tege na de.
Waaw, di ndey tege rek. Toujours ci ndey tàq, heure moo bëree bari ci ndey tàq rek.
Ah, surtout bii nag.
Waay, waaw.
Bii démb effet dafa am effet.
Mooy yoon.
Fi mu ne nii sax am na ñu may woo di ma wax say combat.
Waaw, yan combat lañ la wax?
Am na ku ma woo ne ma Caatu Daouda Fall, am na promoteur bu ma ko wax. Promoteur nag moo ma ko wax. Booy noppil yow. Booy mën leen a noppi, bàyyi ma booy.
Waaw, gone laay déglu rek. Xam nga lamb laa fi nekkal. Maa ngi pour ñëpp, mais booy lu ñu wax rek loolu laay def quoi.
Dégg nga leen fi wax léegi.
Waaw.
Ada Fass bëgguñu ko. Kooku xooluñu.
Booy lu ñu wax rek loolu laay gém. Xam man Ada Fass du ma ko tëgg.
Ada Fass su
Yaa ngi dégg? Ada Fass maanaam nekku fi jàmbaar boo xamante ne man su waaji liis mun na day taxaw si làmb naan Ada Fass ñëwul ñu bëre wala genre yooyu noonu. Yaa ngi dégg? Gënuma Ada Fass, maa gën a Ada Fass maa ko gën a yàqu. Yaa ngi dégg? Ma waaw, lépp lu muy wóotee maanaam Ada Fass du ma wax si boobu sax wax yu bëri, champion la.
Sa waay, Ada Fass nga wax de.
Yàlla ko Yàlla maanaam defal jàmm quoi. Man du ma tëggu nit, du ma ko tëggu si làmb quoi. Yaa ngi dégg? Du ma ko tëggu si làmb parce que def fi tamit loo ko mën si waa lis def ko fi.
Mais li ma jaaxal, lan mooy problème bi? Parce que yaakaar naa avant ngay bëreeg Tafa Mbër coow li bari woon na, te moom tamit dégg naa booyam yi am ñu ne pare nan, am ñu ne Tafa Mbër moo dox seen diggante parce que Tafa da laa daan, moom mu daan ko.
Loolu lay dara, loolu du dara. Waaw, moom si la la jógee.
Moom si defet.
Man si la laa jógee.
Ci victoire.
Waaw, teewul du ma bëre ak moom.
Ok.
Zarko laay song ji quoi.
Zar lan?
Waaw.
Non, bala nga àgg Zarko moom faaw nga yem ci Ada Fass.
Loo xam ma yem si Ada Fass? Ada Fass dina daanu may bëre ak moom.
Eh Liss booy bu ñu fontool combat mbamb la.
Non, combat mbamb la, mais na daan ñëw feex ma ci kaw ñu bëre ma ak moom.
Victoire daal loo ko jënd jar na ko quoi.
Yow baay.
Ada Fass waruma ko de.
Si defee la yooyu Ada Fass waruma ko, man waruma waay du ma waru ay Ada Fass yooyu barki yàlla.
Ada Fass amul lu ñuy wax si moom.
Billaay du ma wax si booy noonu sax.
Ok, léegi budul moom kan moo fi nekk?
Man du ma tëkku nit, man damay entraîner rek man. Booy na ma lii mooy combat ma jël. Billaay booy bu ñëw maa yow combat sax damay bëre yow léegi balaa ngay dem.
Man mii nii.
Billaay.
Dama dansé nag poson la.
Ça dépend si booy quoi. Waaw mais waa Rës.
Ok, yaakaar naa ne noonu la demee, muy combat boo xamante bi nii am na solo trop. Mu moom aussi tamit mu am si lu mu jógee. Wax dëgg yàlla 13 février ba mu fa jógee am grand combat am si défaite, tey dafa ñëwaat jëlaat beneen grand combat prouvé. Lan ngay wax sa supporters yi? Yaakaar naa ne démb ak supporters yi Ardo yi ànd nañ ci discipline, ànd nañ ci yar ak teggin. Démb moom stade moom benn violence amu fa ci li ma gis.
Waaw, mooy lu ma lay wax rek, gi nga làmb maanaam liggéey la boo xam ne mosu waa ñun mbëri ñooy mente xaalis. Yaa ngi dégg? Avant tamit waaw benn supporter nekkul la supporter pour yoon sax pour man yoon la ñu bokk même mafia toog seetaan combat jeex, ku nekk fi ngay ñibbi nga ñibbi fa si jàmm ak salaam. Yaa ngi dégg? Parce que làmb moo toll foofu noonu. Waaw, amatul ay violence wala genre yooyu noonu. Parce que démb tamit gars yi noonu lañ doxee, waa Parcelles, waa Diamaguène ñëpp. Moom samay supporter ku leen xam xam leen si non violence ah. Waaw, avant tamit ba jumte moo am combat ba le paase bañ may sectionné, bañ may sib suñu nga aj lañ waxoon. Waaw, jum moo amoon rek, mais booy du ay mooy loolu noonu ay yoon ma.
Jël nañ ci leçon quoi.
Voilà.
Waaw, yow moom yaa gën a cool, maa lay siyaar boobu ba léegi yow saaga woo ruube woo ci loo ne.
Sant yàlla bu baax a baax kay.
Yaa ngi si jàmm?
Maa si jàmm bu baax.
Moom ruube kat la quoi. Ok, teel ma micro yi.
Bébé Liss ngi.
Si loo nekk maa ñëw.
Sant yàlla bu baax kay. Di bëggee mbooloo mi fi teew yëpp. Kontaan rek, am contentement bu rëy. Billaay walaay taalaay, kii champion la. Kii nii nañ dem ba fii si kanam rek. Tapet yi ne si làmb yi nañ ko jël.
Làmb ji daa am tapet.
Am na tapet ku toogoon si loose bi naan ay ki Liss bàyyi na daan mbër, na jël avance bi.
Kan moo waxoon loolu?
Bu dee bàyyi na daan mbër, na jël avance bi.
Ah.
Kin gi jég gi jéggin.
Tey loolu.
Gét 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 gét. Gét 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 rek na jël avance bi, tapet la.
Waxal tur bi rek.
Ada Fass, man li may wax laqatu ma ko. Ada Fass na jël avance bi. Bu jëlee avance nañ ko duma, nañ ko daan. Kooku tapet la. Kooku ana Ada Ndakaaru, kooku tapet la. Kii Liss monde la, monde. Kii Liss monde la, monde entier mooy kii. Ada Fass tapet la, na jël avance bi.
Est-ce que Ada ragal la?
Billaay tapet la. Bu ko jëlul léegi day gën a métti si moom après rek.
Am na solo. Sam boy bi. Waxal loo wax.
Waaw, Ada Fass.
Kët nii ñëwoon naa fi jël si la.
Ada Fass laa la wax. Barki Alaaji Fàllu Mbàkke, ndakaju man la day nekk si télé di ndakaju rek. Mook booy bi 10 combat mu teg jeexal. Waxuma la Ada Fass de. Gëm naa man sama booy bi man mook yewagul si Balla Gaye de, mais mook Balla Gaye si biir géew Balla Gaye teg jeexal. Kii dañ ko xam, ki dañ ko yóbbu fu ne fu ne, ànd nañ fa ak moom mbapat fu ne, ñu xam ne qualité bu nekk si booy bi. Lu leer laa lay wax. Ada Fass bu mu yaakaar ne booy bi day toog di ko tëkku de, tëkkuwuñ ko, doo jàmbaar boo xam ne yow dañuy toog sa Mais moom nekkul nit koo xam ne ñu dañuy toog si télé sax di ko ndeel pour bëgg am bës, bëgg a bërëg moom.
Jàmbaar la nag booy.
Ñun ki ko daan sax bu ñëwee, barki Alaaji Fàllu, ñeme naa sàcc suñu kayitu kër teg ko si booy bi. Barki Alaaji Fàllu, man kii dama ko wóolu, ma xam sama mbër nga naan may Ada Fass, dama kaa bàyyi xel.
Kii mooy Liss Ndiago. Noonu la demee. Ñun Ada Fass lañ soxla. Noonu la demee.
Tëkkuwuñ ko.
Kii mooy yow fajar jug dem si dini. Yee, noonu la demee, champion la. Waaw, nañu jox Ada Fass ñu bëri. Yee, bu xaara ñu ñor, noonu la demee. Yee, kii dañ kaa sas ñu naa ko laa dara wala diraaran. Yee, bul baaxal kenn. Yee, noonu la demee nag, bul lor te bul lore. Noonu la demee nag.
La dara wala diraara nga tàggoo.
Waaw, waxal booy ñu wax ak ñoom
Ana booy? Non, da ngay bàyyi ruube bi, baal sa dof dof, nekkal nit.
Ada Fass.
Nekkal nit, bàyyi sa dof dof lu gi.
Ada Fass boo koy tudd sama deret day tàng, ndax xam nga la day woote lu mu loo xam ne newul si moom.
Lamba ngi fi moom, tôt tard di ngeen bëre, lii moom maa la ko wax.
Moom moo la ko gën a xam, mais ñun ñoo ko warugul, waruñu ko sax. Na liggéey topp suñu ginnaaw. Su bëggee bëree ñun Kooku Ada Ndakaaru te ñun nitu dëkk lañ.
nekk seen kanam. Ok, monde ngeen quoi.
Waaw.
Ok.
Bu ñu yëngoo dëkk ay yëngu.
Ay bu ngeen daje. Ay bu ngeen bëkkantee ci arène nationale bi.
Jàmbaar, yow daa mel ne yow déggoo ma de. Ada Fass, yow laay waxal. Ñun waruñu la, topp ñu la. Boo bëggee bëree njaago bi, xanaa déggoo ma, toppal suñu ginnaaw, bëreel ba dee. Laurent ngi nii, Laurent la war a bëreel. Ñii xam ne may Ada Fass bës. Ada Fass Laurent la war a bëreel. Barke Alaaji Fallu Mbàkke.
Ci cadre lamb laay wax ak yow de, Laurent la war a bëreel.
Noonu la demee. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu mafia bi yëpp. Ajo dof, maa ngi bëggee ñëpp, xam nga, di bëggee mafia CFA bi. Ah waaw, di nuyu mafia yëpp, képp kuy bëggee Liss Ndiago rek maa la bëgg. Di nuyu sama papa Gueye, waaw, ak pël bu rafet, suñu yaay gaan, ak suñu papa Idi, waaw, suñu yaay Ami Afia, waaw, mère Awa Balla, di bëggee mère yëpp, waaw, di waaw maam Cheikh Mbacke, waaw, ak maam Sey Touba ak maam Cheikh Ndour, maa leen bëggee bu baax. Gilbert, di sant ñëpp, waaw, di bëggee ñëpp, di bëggee yàlla bi bu baax, sito bi, waaw, di sant ñëpp, gërëm naa mafia bi, waaye Alpha Sno booy ku lim na ngay jum, booy yëpp maa leen bëggee, jàmbaar yëpp. Waaw, di leen wax ne gaan dal jàmm. Papa Ndiago tamit, ah waaw, mu ngi sama
Ndiago.
Waaw, maa ngi nii de, Ndiago or. Billaay, ñun maanaam ragaluñ dara, ku ñu làmb boole rek ñëpp lañ fi nekkal. Léegi ñun dañaa am barrage comme mbër mag ni muy amee barrage, ñun noonu lañ amee barrage. Ada Fass maanaam bu bëggee bëreeg Liss, bu bëggee bëreeg doomu dëkk bi, day jaar si Laurent Ndiago, te moo ak Laurent sax du làmb, moo ak bébé Liss mii rek làmb la, moo ak bébé Liss. Waaw, maanaam di bëggee tamit suñuy ànd jàmm ñoo xamante ni ñoo ngi si jeel bi, ñu caabi féete ginnaaw, comme ay zal nga xamante ni moo doon dar mbër, ay likaana baara, billaahi, ay ñoom dembis, yal na leen suñ borom bàyyi, xam nga. Te tamit di wax ak président bi na jàppale booy na leen jàppale, ñun kuñ jàppale ñu jàppale leen. Booy bi maanaam bëreegul de, defagul dara si làmb, da di xale nag, billaahi wallaahi, da di booy, xam nga, gaa yëpp jàmm gën, maanaam moo doon lu ndaw, jëw waru fee am, mbër yëpp benn lañ, billaahi wallaahi taala, ñun ñëpp benn lañ. Tey loo waxal sa morom lu bon rek, même bu nekkoon ba aja jag da ngay xam quoi. Waaw, defaguñ dara nag, di wax mbër yëpp, képp kuy mbër di tax ngem rek nañu bàyyi xel, booy bi day ñëw, roi des arènes lañ ko sas, te si kàttanu Yàlla suñ borom dañ koy jël, Yàlla na ko suñ borom def quoi. Billaahi, déggal na ay waajuram, xale bu ndaw la, déggal na ñëpp, ñëpp la def maanaam morom, xale yu ndaw yi ku mu gis da ngay def morom, Yàlla xam na ko, Yàlla na ko suñ borom def rek, bàyyil ñu ko fi, ñun dañ ko soxla quoi.
Macha Allah, yow moom wax ji rafet na.
Sant waa jàmm ngeen yëpp, waaw, di bëggee mafia bi, waaw, tous ku lim day juum, képp kuy bëggee Liss Ndiago di sonn ngir Liss Ndiago rek, maa lay bëggee bu baax a baax a baax. Di wax maanaam seen yëf la quoi. Waaw, loo ko jol wax ko mu dégg.
Non, njool mi daa sori, njool mi daa sori, kii fii la nekk di xër gaa yi rek.
Waaw.
Sama copain la nag, sama boy.
Waaw, naa ñu ngi bëggee ñëpp gaan, kontaan naa. Bébé Liss ngi maa ngi koy bëggee bu baax.
Eh Sarr, koo wax yow? Sarr kan la wax? Sarr waxal.
Ndiol waxal.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu, Liss Ndiago lañ jël ci woon ginnaaw victoire bi nga xam ne am na ko ci Ardo. Di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.